Seen cabinet Le Coran Soigne di traité l'impuissance sexuelle masculine, góor bu néew kattan, l'infertilité masculine ak féminine, góor wala jigéen bu am ay jafe-jafe ci wàllum am doom, hémorroïde interne, externe ak bépp xeetu feebar jugee ci wàllum njabar. Seen cabinet Le Coran Soigne, +221 76 374 78 78.
Wala 77 999 76 96.
lecoransoigne@gmail.com. Seeni wér-gi yaram mooy suñu yitte.
Ca Yàlla mu nekkoon nag lu doy doy war. Noonu la Laay gisee xale bu jigéen boobu doon daanu ay rab ci restaurant bi. Bi ñu ñëwee tim ko, mu xool ko, mu nekk Diliya. Cey, mu nekkoon nag lu doy doy waar. Laay nag tiit loolu ak anam bi mu gisee Diliya, ndax jamono boobu fekk na Diliya génnoon hôtel ba bañ dox lu tolloog semaine yoo xam ne Diliya ci mbedd mi lay fanaan, ci restaurant yi lay ñëw di ñaan ñi nga xam ne mu ñooy kilifa yi pour ñu jëndal ko lu mu lekk. Ndax moom Diliya ginnaaw bi doon na wut fu mu nekk pour ku ko dimbali, ndax yorul woon xaalis, waaye nag mënul woon a nekk fenn ndax rabam yooyu. Am na ñett ñu ko jotoon a yërëm ba fat ko, waaye ñett ñooñu kenn defut ak Diliya lu mat 2 fan. Ku ko ci fat rek, soo yendoo ak moom ba guddi, guddi ga dinga ko génnee, wala boo fanaanee ak moom boo xëyee dinga ko génnee, ngir daanuy rab yim loon daanu ay rab. Mel ne daal rabam yooyu doon na ko yàqal bu baax, ndax mënul woon dëkk ak kenn. Képp ku ko fat rek danga ko génnee ndax daanu rab yooyu muy daanu ay rab. Laay tam jamono boobu jaaxle na, ndax état bi mu gis Diliya doy na waar, ndax boobu fekk na Diliya nekk ci ëmbam ba toll ci 4 weer. Seen guddi googu noonu la paase. Ginnaaw bi ñu delluwaatee seen kër, ñu daldi fanaan ba ni ñu xëyee suba. Xale bu jigéen boobu di Diliya tam, nelaw yi ko dikkal ginnaaw bi mu daanoo ay rab ba pare, bi mu fanaanee ba xëy suba la ko nelaw yi doog di bàyyi. Diliya tam waxtu bi muy yeewu moo ngi sentir benn climat bu féex bu neex loolu ci moom, boo xam ne miin na ko te gëj na koo dund ginnaaw bi mu génnee hôtel ba. Noonu Diliya daal di xippi ay bëtam, gis ne moo ngi nekk ci benn néeg bu taaru, néeg bu rafet boo xam ne dañ koo kilimé ba mu sedd guyu. Diliya daal ne bëreet bëgg a jug toog, waaye foofu mënul jug ndax yaram baa ngi metti diis gann. Noonu Diliya daal di forcé gàññi ba toog ci kaw lal bi. Bi mu toogee nag boppam tëju, mu jaaxle ci lan lay def foofu ak lan moo ko indi ci bërëb boobu. Xamul fii mu nekk fan la, xamul tam lan moo ko fi war a indi. Ci biir xolam, xol baa ngi sedd guyu, ndax bu sañoon nekk fu mel noonu, ndax deru yaramam climat boobu la miin, te bànneexu bakkanam tam dund googu la masa dund, metti yi mu loon dund ci mbedd mi miinu ko woon. Waaye foofu muy toog di xalaat, Koddu mi nga xam ne mooy doomi Yaama di doomi bàjjanu Laay bi daal di dugg si ci néeg bi. Koddu bi mu dugg see daal di ñëw nuyu ko, daal di ne ko: "Diliya, yeewu nga?" Bi mu ne ko "Diliya, yeewu nga?", Diliya dafa tiit, ndax Diliya xamul Koddu, xamul Koddu mu ndaw. Te Diliya tam gis na ne kooku ci turam la jaar, daal ne ko "Yeewu nga?" Diliya daan ne ko: "Waaw, yow la kan? Foo ma xamee? Ak fii lan laa fi def? Kan moo ma fi indi?" Koddu daal di muñ, toog, jël loxoom teg ko ci mbagg Diliya, ne ko: "Diliya, dama bëgg nga dal. Xamoo ma, waaye man xam naa la, xam naa la bu baax sax, yow Diliya. Léegi nag dinañu waxtaan, waaye comme que yaa ngi doog a yeewu, jugal nga dugg ci salle de bain bi nga sangu ba set. Maa ngi lay génneel ay yére, soo paree nga sol ko. Bu ko defee ma defaral la nga ndékki ba suur, ñu mën a toog waxtaan." Noonu tam Diliya jaaxle na, waaye xol bi tam sedd na, ndax mel na ne bërëb boobu mu nekk ñi ko fat mel na ne dañ koo xam. Loolu taxoon na mu xaw a kontaan, ndax di am rafet njortu dina am fu mu nekk, ndax bërëb boobu mu fanaan daal su fa mënee nekk continuer fa dundam dina nekk lu koy gën a loolu moo gënoon mbedd mi mu nekk, ndax miinul dund mbedd te mbedd mi metti woon na ci moom trop. Noonu tam la daal di def li ko Koddu wax. Koddu tam bi Diliya jógee dem ci salle de bain bi pour sangu, ci la Koddu génn Dem préparel ko ndékki bu mucc ayib, ñëw daal di ko koy tegal ci taabul bi nga xam ne moo nekk ci néeg bi. Deliya tam bi mu sangoo ba génn, Koddu tegal na ko benn yére ci kaw lalam. Deliya bi mu sangoo ba génn, sansé yére bi mu sol, gis na tam taabal ji nekk ci néeg bi defaral nañ ko ko ba mu jekk, tegal ko fa ndékkeem. Mu ñëw toog commencé di ndékki. Jaaxle na waaye xol bi sedd na, ndax dund googu la miin, dund googu la xam, te dund googu la yàgg di dund. Ba taxoon na lu mu jaaxle jaaxle, xol bi moom seddoon na guyu. Waaye fi mu commencé ndékki, wan ginnaaw porte bi, ci la am ku dugg ci biir néeg bi, daal ne ko: "Deliya, na nga def, yeewu nga?" Mu nekk baatu góor. Deliya bi mu gestoo dane bëreet jug taxaw, sànni palaat bi mu yor ak kaas bi mu yoroon di ndékki ngir tiitaange gu taratar, yaram bi di lox. Ndax bi mu gestoo ay bëtam dane jàkk papaam boobu di Laay. Deliya tiit ba yaram bi di lox. Noonu Laay daldi dox ba agsi ci Deliya, daldi téye ñaari loxoy Deliya, ne ko: "Deliya, dalal, bàyyil sa yi ngay def te nga toog ñu waxtaan." Foofu Deliya daldi fel loxoom, rocci ko ci ay loxoy Laay rek, daldi yuuxu Laay, ne ko: "Laay, xam yow laay waxal, dimbale ma. Yow Laay, mënoo maa bàyyi. Man ak yow amuñu lu ñu waxtaan, awma lu ma séq ak yow, man ak yow bokkuñu dara, bàyyi ma te Yàlla tax." Foofu Laay mu ngi koy calmer, naan ko: "Deliya, dalal ñu waxtaan." Waaye Deliya mel ne ku ñu xaftal, mel ne jëmmam Laay lay bañ a gis. Deliya ne ko: "Laay, yow lii moo tax ma jékki-jékk yëgatuma sama bopp, nelaw ay nelaw yu yàgg, yeewu gis sama bopp ci bërëb bi. Ah, dangaa yebal ay nit ñu kidnappé ma, wala yow nga kidnappé ma pour indi ma ci sa kër. Loo ma bëgg a wan? Dangaa am xaalis? Lan nga ma bëgg a wan? Fi nga nekk dafa taaru, yàq nga ko, ndax ki nga koy wan moo la ëppale. Bu dee alal nga may jaay, xam nga ne sama alalu papa yépp moo ngi sama loxo. Bu dee fu rafet, bërëb ba ma nekk ak bërëb ba ma yeewoo xaajoo xaajaat ba fay yeewoo. Fii bi ma yeewoo damaa mel ne ku feebar, ndax miinuma climat bu bon bi nekk fii." Laay daal di muuñ reetaan. Deliya bi mu waxee tëb tëb wax ba dal, Laay daal ne ko: "Deliya, bul masa yaakaar ne li ngay dund jamono jii lépp yëguma ko." Deliya daal ne kamaj tiit. Mu ne ko: "Deliya, dalal. Laataa ma lay jëlee ci bërëb ba ma la jëlee démb indi la fii, jot naa ay information yu bari. Soo fàttalikoo, yaa ngi mujjee yëg sa bopp ci benn restaurant, muy restaurant bi nga xam ne fa ngay dem di ñaan pour ñu jënd la loo lekk." Deliya daal di tiit. Mu ne ko: "Waaw, wax nañ ma lépp, ndax ñiy seeree restaurant bi nee nañ boobu mooy cinq fois yoo xam ne ñëw nga fi di ñaan loo lekk. Lu mat trois fois daanu nga fa ay rab ba dañ lay yanu génnee la teg li ci buntu restaurant bi, fa ngay fanaan ba xëy suba." Noonu Deliya daal di tiit anière ba àggaat ci sees bi mu toogoon doon ndékki, mu daal di toog. Laay tam daal di toog jàkkaarloo ak Deliya. Deliya tam sëgg rus, xamut lu mu war a wax Laay. Laay daan ne ko: "Deliya, billaay maa la yar, te xam naa booy wax dëgg ak booy wax lu du dëgg, te xam naa bu ñu la blessé te wax la dëgg ni ngay mel. Kon lii ma wax nii yépp dafa mel ne liñ ma nettali lépp ci yow moo am. Deliya, man nag duma la laaj alal ji nga xam ne jëloon nga ko dem, duma la ko laaj ndax xawma loo ci def. Waaye yëg naa nekk gi nga nekk ci mbedd mi, ndax ñi ma jàppale ba mu indi la fii wax nañ ma lépp, ndax am na ci ñoo xam ne daan nañ la gis ci seen marché yi ngay yalwaan, ci marché bi nga xam ne foofu laay liggéey. Xawma lu tax nag man ak yow gisante wuñ fii. Soo xamoon ne ci quartier bii laa dëkk, xam naa ne doo fi mas a teg sa tànk, waaye nag danga koo xamut, mais lépp Yàlla la. Te Deliya, dama la ko ñaan, dimbali ma, bul demaat, nga toog ak man. Boo ko deful ngir man sax, nga def ko ngir sa rakk Isaa mi nga xam ne lu ci bari dafay wéet di jooy. Ginnaaw ba ma ko xamalee ne am na mag bu jigéen, wan ko sa photo, xamal na ko dangaa dem kenn gisu la. Boobu ba léegi daf lay laaj ak di sonn pour ñu wër la ba gis la." Foofu nag Deliya ay ronkoñam tuuru, yaramam xaw a daw. Ki nga xam ne mooy Laay di waxtaan ak moom, di ko delloosi, di wax ak Deliya ay wax yoo xam ne dina fexe ba Deliya toog des ak moom. Laay tam xamal na ko ne xam naa ne ci tunguraanke ngay dund, ndax xàmmee naa sa xar kanam boo nekkee ci mbégte. Xam naa ni tam changement am na ci yow, waaye loolu dinañ ci gën a waxtaan ginnaaw boo toogee ak man, ndax kat Am na lu ma ràññee ci yow, lu ma gis lu bees ci yow, muy lu ma jaaxal loo xam ne mënuguma cee waxtaan ak yow. Man nag maa ngay dem ca marché ba liggéey, ndax dama bàyyi liggéey bu yàkkamti. Waaye nag nekkal ci kër gi, jàppee ko comme sa kër papa, ndax kat sa papa bi la jur muy Maas, man rekk la am ci rakk bu góor, te man lum bon bon am na fu ma la féete ci sa gone, te am na lu ma la jariñ. Te alal jii ma yor tey, bu ma amoon lu ma gënal, dama koy bokk ak famille bi yépp, ba ci yow mii nga xam ne dangaa demoon, xamatuma fan nga ne. Alal ji ba ñu ma ko bokk ak yow, te alal ji seen alal la, ndax man yàgg yàgg damay dem bàyyi ko fi, te bëgg naa ko taxawu alal ji ak xale yi nekk ci kër gi. Man nag maa ngay dem ca marché ba liggéey, waaye nag bu ma sañoon nga des ci kër gi, doo dem fenn. Noonu tam la kii nga xam ne mooy Laay génnee ca néeg ba ak ay jooy, dem wax ak bàjjanam Yaama pour mu waxtaan ak Diliya ba bum dem. Waaye tam yéeg ci kaw wax ak ki nga xam ne mooy Isa ak Duudu, ndax bis boobu jàngiwuñ ndax situation yooyu xew ci kër ga, pour ñu dem waxtaan ak Diliya, surtout Isa, ndax kat xam na ne bi mu waxee ak Diliya ba tudd turu Isa la Diliya commencé di jooy. Kon Diliya lum bon bon am na mbëggeel ci Isa. Isa tam bi ñu ñëwee mu xamal Diliya moom la Isa. Ñoom ñaar ñu lëngoo, Diliya jooy jooy yu metti, Isa tam jooy ak toog di waxtaan ak moom ak di ko ñaan mu des ak moom, di ko wax ne wéet naa ndax sama papa kat gaañu na, sama yaay gaañu na. Papa Laay naam moom may taxaw ci anam bu nekk, manqué wu ma dara, waaye ba ma xamee ne am naa mag bu jigéen bu dem ba léegi awma jàmm, ndax bu ma sañoon di geestu di la gis ci sama wet. Yaama tam di waxtaan ak Diliya, Duudu tam di waxtaan ak Diliya pour mu des ak ñoom. Kër gi tam ñoom ñépp di ñaan Diliya pour mu des ak ñoom. Diliya tam gis ne mu toog ca kër gi mooy li gën ci moom, ndax amut fu mu dem. Xam ne ne bu génnee amut fu mu nekk, ci mbedd mi lay nekk. Naam jëf yi mu jëf Laay metti na, naam li mu def Laay bon na te xam na ko, waaye nag ci ñàkkam fi mu jëm te gis ay mbokkam yu mu bokkal yu ko fat, muy Laay moomu di rakku papaam, tax na Diliya gëmmu jéem a fàtte fàttelu lépp lu mu def ci lu bon, jéem a des ca kër ga ak Laay mi nga xam ne mooy papaam ak rakkam yooyu ak bàjjanam Yaama. Noonu la Diliya daal di dellu si waatee ci ay loxoy Laay mi nga xam ne mooy papaam boobu di ko wër ay at te mënu koo teg bët.
Jël naa fi yëfu nit, tooñ naa fi ki ma mat kilifa, yuxu naa fi injustice, jëw naa fi ci nit bu nee lu ñaaw a ñaaw.
Cëy Aysa! Aysa jamono bii ëmbam am na 4 weer, muy ëmb bi mu am ci digganteem moom ak Samba. Aysa tam moo ngi nekkoon ci benn bërëb boo xam ne benn waay moo ko koy fayal, waaye tam kooku laata Aysa ëmbam bi di sori, mook Aysa daan nañu séq lu ne, maanaam Aysa daal dalaan jaay kooku boppam pour kooku man koo yoreel ab dundam. Aysa tam fi mu nekk liggs na te moo ngi dund foofu jàmm ju bari. Aysa tam ginnaaw bi déggante na ak safooru Diliya bi. Safoor boobu doon dawal Diliya te xam lu bari ci Diliya moo leeral Aysa jëf ju ñaaw ji Lamin def Diliya ba pare ne mes dem. Aysa amul benn information bu ko raw ci dunduk Diliya. Xam na ne jamono ji Diliya torox na, génne nañ ko hôtel bi te yëratul dara, ndax xaalis bi mu yoroon yépp te ñoom ñu doon xëccoo xaalis boobu lépp, Lamin papaam def na ay pexe ba jot ci ba pare ne mes, kenn gisatu ko. Aysa nag am na mbetteel gu rëy ci papaam, ndax mësul woon xam ne papaam alalu Diliya bi moo ko intéressé, te mësul woon xam papaam ci jikko boobu, te jikko ji mu gis papaam génnee ko muy jikkoy wuyu dëgg. Diir bu mu nekk ak papaam yépp mësu koo xam ci papaam. Aysa tak tiit, jaaxle, waaye tam di def ay gëstu pour mën a xam fan la papaam nekk ak alal jooju bi mu ko jëlee fan la dem ak moom. Aysa loolu yitteeloon ko, ñoroon ko loolu, waaye mënul woon am benn information ci papaam boobu di Lamine. Waaye nag ci fan yooyu Aysa dafa toog benn bis ci saal bi nga xam ne moo nekk ci bërëb boobu mu nekk.
Bi mu toogee ci salle bi di seetaan télé, teg téléphone am, mu jékki-jékki jot benn message ci WhatsApp am ci téléphone am. Noonu Aïssa daal di jël téléphone am, tijji ko, gis ne numéro bu bees la te du numéro Sénégal. Waaye tam mu gis ne numéro bi ko yónnee message bi amul profil ba mën a xam kan la, te message biñ ko yónnee dañ ko ko falaam, maanaam dañ ko yónnee message boo xam ne Aïssa benn yoon la koy diglu. Bu ko xasee diglu benn yoon, jeex na, message bi dafay dem, dootu ko mën a jariñoo. Noonu tam Aïssa toog ab diir di insister ba yàgg mu daal di dugg ci profilu waa ji, dugg daal di lire message boobu nga xam ne moom la ko jëmm jooju yónnee. Message boobu nag, jëmm jooju kàddu yi la ko ci wax.
Aïssa sama doom, na nga def ba yaa ngi ci jàmm? Aïssa, danga di xale te man maay sa baay, maa la jur bëccëgu ndara kàmb. Te nag Aïssa, ku la mag ëpp lay sagar. Am nga sens ndax rëcc nga, te sa rëcc boobu moo tax ma jéem laa rëcc ba génn réew mi pour nga bañ maa jàppalu, ndax nag xam naa ne xale bu doy waar nga. Bul masa yaakaar ne sa dund dara ump na ma ci. Déedéet Aïssa, loolu boo ko yaakaaree rek ku tuuti am xel nga, ndax war na laa leer nañ ba ngay nekk xale bu ndaw ba ni ngay màggee xam àddina, ci samay loxo nga nekk. Temps bi nga nekk ak man nekkoo ko ak sa yaay, ndax bi ngay xàmmee bay dëgër laa sa yaay tukki, ma tàqale ko ak moom. Gis nga Aïssa, pexe yi nga laan ànd ak Nabu yépp di nas jëmale ko ci Dilia, lépp daan naa ko xam. Daan naa jot ay information, ay nit yu ma leen di toppal, ay nit yuy def enquête ci yéen, di ma defal gëstu ci yéen, di ma partager lépp, ma koy xam. Comme que nag danga dugg ci sama yoon, man sa baay, pour yàqal ma, pour sànk ma, pour toroxal ma foofu ca Sénégal, ba waral ma daw ba génn réew mi. Bala may duggaat ci réew moomu, maay ki lay rey, te suñu bëri du ñeente, waxuma la ak suñu deru yaram di laalante.
Foofu Aïssa daldi pause vocal bi, tiit loolu, yaram bi di lox, mu ñaq tooy xipp. Aïssa nag, kàddu yu mu dégg papam wax ko ko nekk ay kàddu yu jaxase boppam, ay kàddu yu ko tiital loolu ci ak dundam. Aïssa tam moo ngi loon sentir ne baayam boobu dafa màndi, maanaam ni muy waxee mel na ne ku àndut ak sagom. Waaye nag Lamine moo ko tey, ndax Lamine bi muy wax ak Aïssa laata muy màndi, forcé na ba sonn, waaye dafay am ci moo yoo xam ne bu ci accès daf koy bañ a wax Aïssa, moo koy indil jafe-jafe. Bi mu demee nag ba xam ne mu rey Aïssa moom mënul ñàkk, ndax bu ko deful rek du am jàmm, ci la daal di màndi ba ne tatt nag, pour bu ñëwee du am lu mu ragal a wax. Noonu la ñëwee taal vocal bi nag, nettali lépp Aïssa. Aïssa tam gis na ne vocal bi des na, jeexagul, waaye post na ko ak tiitaange ak menacé yi ko papam menacé ci ray bi nga xam ne papam dig na ko bala moo ñëwaat Sénégal dinañ ko suuli. Waaye comme vocal bi jeexagul, Aïssa si la defaru toogaat bësaat vocal bi, bàyyi ko mu continuer. Lamine continuer daal di koy wax kàddu yii.
Aïssa, bala ma lay rey nag, damay dindi ay kumpa sa bopp, ndax bëgguma nga dee ñu suulaale ko mu lay indil jafe-jafe. Nabu mi ngay sikk sàkk ba xam man maa ko rey am reyuma ko, ndax xam naa ne foo mënti nekk yaa ngi xalaat loolu, ndax bañu ko reyee la ñuy jël ci moom, ci man nga ko fekk, muy saagam ak téléphone am. Nabu moom di sa xarit, man maa yebal ay nit ñu rey ko. Waaw, man maa reylu Nabu ngir lim ma xamal dafa bari, te lim ma xamal mu nekk ci téléphone am boobu nekk ay preuve yu ma mën a yàqal, yoo xam ne bu génnee dootuma jarati dara, te sama dund sax mën na fa yem. Loolu nag taxoon na bi ma commencé santaas di ma laaj xaalis ak di ma sonal ak di ma defloo ay mbir yu ñàkk fayda, ma xam ne nag Nabu mii moo ngi commencé dugg ci sama garde. Ci la profitoo rey Nabu moomu nga xam ne mooy sa xarit bi nga laan àndal. Te gis nga Nabu boobu sax du sa xarit te du sa àndandoo sax, ndax àndandoo moo gën Nabu. Nabu lépp li ngeen laan def bokkoon na ci ñi laan ma ko nettali. Sama dund ak Nabu nag mënuma la ko nettali yow Aïssa, ndax bu ma loon la ko nettali fii ba ginnaaw suba du jeex.
Waaye nag pour ma tënkal la wax ji, lépp loo xalaat Aysa sa biir xel ne am na sama diggante ak Nabou, jàppal ne lu ko gën a piir dund naa ko ak sa xarit boobu di Nabou. Junju nag doy na boroom xel, te wax bu àgg dof moo ko moom. Aysa sama doom, ma lay baaluwaat àq. Fi may tëjee ak yow waxtaan bi, xam naa ne du neex, te mooy liy doon li la gën a metti ci sa dund. Tijjil say nopp nga déglu ma bu baax a baax. Gis nga bis ba ñuy mujjee gisante mooy bis bi nga loon sàcc sama alal, sàcc saagu Nabou ak téléphone am, sàccoon sama benn photo souvenir bu yàgg bu ma dencoon, bëggoon a daw dem ak moom, far ma tasee ak yow. Photo boobu kumpa moo taxoon nga sàcc ko, ndax xam naa ne xamoo kan moo nekk ci photo bi, te xam nga ne kooku du sa yaay, te gis nga ne photo boobu kooku ci sama kaw la toog, te xam naa ne photo boobu tëj na sa bopp moo taxoon nga sàcc ko, te xam naa ne boo génnoon ak photo boobu di nga def ay gëstu ba xam kooku kan la, ndax xam naa ne ku doy waar nga. Kooku nag nga bëgg a xam kan la ba mu jaral la nga sàcc photo bi, man sa papa Lamine maa lay wax kooku kan la. Gis nga kooku moo ngi tudd Koddu Seen. Gis nga jëmm jooju, man ak moom am na ñaari doom, bu góor ak bu jigéen. Doom yooyu ñu am tam yéex naa koo xam, fan yii laa ko xam bi ma nekkee ci sama préparation génn réew mi ñëw ci réew mi ma nekk. Fan yooyu lay doog a yëg loolu. Te doom yooyu tam gis naa seeni photo. Te ñaari doom yooyu ma am ak ñoom, bu jigéen bi xawma ko, xawma kan la, waaye bu góor bi moom xam naa ko, te yow xam nga ko. Ndax ñaari doom yooyu ñu am, bu góor bi Sàmba mi nga xam ne moo laan la seet si, nekkoon sa xarit boobu, yéen ñaar seen bëggante bi ngeen bëggante woon du hasard. Te man tam li tax ma gisoon Sàmba bëgg ko, man koo supporter muy ñëw di la seet si, ma leen di bàyyi yéen ñaar képp ca kaw ngeen wéet, ngir bëggeel gi ma amoon ci Sàmba du hasard. Ndax Sàmba moomu man mii maay baayam. Ndax Sàmba moomu man mii maay baayam. Ndax Sàmba moomu man mii maay baayam.
Laa ilaha illallah, ca Yàlla. Mu nekk nag lu doyo doyo doy waar. Aysa yuuxu ci saal ba ay yuuxu yu mettee metti, jóg di jaabante, di daaneel taabal yi ak veer yi, di simmi yéreem, di daggate, mel ne ku tàqali ko ak sagoom. Aysa nag jamono boobu mel ne bopp bi day xar. Aysa nag mënul gëm ne moom ak Sàmba ñoo bokk benn pàpp. Aysa nag bu xalaatee ëmbam bi ak fi mu jaar ak Sàmba ak li ko pàppam wax, Aysa bis boobu amul jàmm, amul salaam. Aysa nekk ci kër googu di rajaxe bagaas yi, dugg ci néegam di jàllaxe bagaas yi nga xam ne moom la fa am, jël siso di daggate karawam, mel na daal ku doyal ci dund gi. Cey Aysa nag jekk-jekk rek mel ne ku dàqali kook sagoom, mel ne gu départ dof dof gu gaaw a gaaw. Aysa jékki-jékki taxaw di reetaan, di wax ne man ak Sàmba mi jur sama doom ji ma ëmb mënuñoo bokk pàpp, loolu du dëgg. Di wax loolu ba mu yàgg rek mu yuuxu, daggate ay yéreem, gaawantu wàcc bâtiment boobu. Ñi dégg yuuxu yi doon nañ ko jéematee, waaye nag Aysa fipp rëcc leen, daw génn kër ga, daal di ne mes dem yoonam. Topp mbedd mi nag di yuuxu yuuxu yu metti, di daw di woy di dem. Ca Yàlla. Waaye nag lenn rekk mooy ñuul ci soow mi, mooy ki nga xam ne mooy Lamine. Kan moo ko wax loolu mu wax Aysa? Lamine nan la def ba xam ne ñaari doomam yooyu Sàmba si la bokk? Lamine information boobu fan la ko jëlee? Mu nekk nag lu lëndëm, nekk lu doy waar. Cey Lamine, fa mu nekk moo ngi fa nekk ak jaaxle ginnaaw bi mu jotee information boobu ca bis ba mu war a tukki, muy bis bi nga xam ne ci la génn Sénégal. Lépp lu xew bis boobu la ko Lamine xam. Boo leen fàttalikoo ci épisode yële ñu weesu, Lamine géntoon na ko, waaye taxul woon mu gëm gént ga.
Mais nag bis bi muy tukki, bis boobu la dajee ak ki nga xam ne mooy Koddu Seen. Moo ngi daje ak moom ci benn station bu mu taxawoon, jaaykat yi waroon leen, te jaaykat yooyu Koddu Seen moomu daf caa bokkoon. Bi ko Lamine gisee jaar ci turam, Koddu Seen gis ko daal di jaar ci turam ne ko Lamine, jël bagage yi mu yoroon yépp waddal ko. Ci lañu ñoom ñaar gisante. Ci bis boobu lañu waxtaan, te bis boobu tam ci la ko Koddu Seen xamal ne sa gént googu nga may nettali dëgg la, ndax man ak yow am na ñaari doom, te ba may dem di la bàyyi ëmb boobu maa ngi ko yóbbaale. Ñaari doom yooyu tam Koddu Seen xamal ko ne yor na seeni photo yoo xam ne ànd na ci ak ñoom. Photo boobu tam Koddu Seen wan ki nga xam ne mooy Lamine ci jamono bi mu gisanteeg moom ci bis bi Lamine di tukki. Photo boobu Lamine bi mu ko xoolee dafa sokewu, ndax gis na ne xale bu góor bi mooy Sàmba mi nga xam ne mooy bëggante ak doomam. Nam Sàmba xale la ci, waaye bi mu xoolee xar kanamu Sàmba xam na ne kii Sàmba mi gaañu la te mu doon bëgganteeg ak doomam. Xar kanamu xale bu jigéen bi tam Lamine xàmmee na ko, waaye xamatul fan la xamee xale bu jigéen bi ak fan la ko xàmmee. Muy xar kanamu ki ci des, ki nga xam ne mooy seexandoo Sàmba bi. Lamine xàmmee na ko bu baax, waaye nag dafay mel ne ñaari yoon la ko mës a gis wala benn yoon, booba ak léegi gisaatu ko, ba tax na daal xàmmewul dëgg-dëgg kooku kan la, mais xam na ne kii moom mas na koo gis. Kii nga xam ne mooy Lamine tam bis boobu sokew na. Koddu Seen laaj na ko ba tàyyi lan nga xoolee photo bi sokewu ak lan moo tax nga tudd Yàlla, waaye Lamine leeralul Koddu Seen dara. Ñoom ñaar waxtaan nañ waxtaan bu yàgg. Bi Lamine xamee na nag heure am moo ngi dem te mën naa tardé, te ci ay tooxi doona la nekk, ci la tàggatoo ak Koddu Seen, ñaan ko pour mu jox ko photo boobu mu yóbbaale ko. Ci noonu la Lamine yéegaatee ci otoom ànd ak ku koy dawalal mu yóbbu ko aéroport. Noonu la Lamine génnee réew mi daal di tukki. Waaye bis ba mu tukki, bis boobu la dajee ak Koddu Seen. Bis boobu la ko Koddu Seen nettali seen ñaari doom yi, te bis boobu la ko Koddu Seen wan photo seen ñaari doom yooyu. Kii nga xam ne mooy Lamine tam, ginnaaw bi mu xamee ne Sàmba moomu doomam la, te jamono yooyu tam mook Aysa nekk nañ ci jafe-jafe, te mu xam ne Sàmba faru Aysa la, mu xam ne nag bu xamalee dëgg gi ki nga xam ne mooy Aysa dina nekk problème yu rëy ci Aysa, te jamono jooju bëggut lu dul éliminer Aysa ndax li ko Aysa xamal. Loolu nag moo tax mu def vocal boobu wax Aysa dëgg gi directement. Naam doon na insister, waaye bi mu naanee ba màndi nag am courage wax, ci la enregistré vocal bi wax ko lépp, yónnee ko ko. Aysa nag diglu na ko, tàqale ko na ak sagom. Lamine li mu doon kaas ba tax mu yónnee ko ko am na ci ndam. Dee sax la bëgg Aysa def ko, waaye nag Aysa deewul, mais nag jëlee na ci ak ndof gu méttee métti. Lamine tam foofu mu nekk ca bitim réew, mu ngi fa nekk ak njàqare ak tiit, ndax loolu xew naam def na ko armu wax ko Aysa, mu nekk lu diis ci Aysa. Naam wax na ko Aysa, waaye moom la gën a naqari. Dafay toog xelum nit dikkal ko, muy xalaat di jooy jooy metti, di ragal ba Aysa ak Sàmba seen bëggante bi dara mësul xew ci seen diggante, ndax loolu moom yokkoon na ak tiitaangeem, ndax nag xam na ne ñaari xale yépp mooy seen pap, te ñoom ñaar dañ doon bëggante, te diggante ñaar ñuy bëggante moom bu ñu wéetee lu nekk mën na xew, te lu ñu laan wéet ca kaw ci nekk Aysa bari na trop. Lamine tam daan na xalaat bopp di jaxasoo, muy tux wala muy naan ngir mën a fàtte ay xalaatam, waaye jamono yooyu bopp bi tëju na, te lii am nii li mu nekk góor ak dund gi mu jot a dund moo tax mu mën koo dékku, waaye diis na ci jëmmam loolu. Cay histoire mbetteel bi, mbetteel yi dafa des, te lii feeñ li nëbbu daf ko ëpp fuuf sax. Dañuy bàyyi foofu ki nga xam ne mooy Lamine ca bitim réew, bàyyi Aysa mi nga xam ne dof na ba génn dem, kenn xamut fan la dem, ñëw ci famille Laay bi nga xam ne am nañu gan gu bees bu leen sonal, muy Diliya Njaay mi leen gane si ci jamono jooju. Cëy Diliya, Diliya waa kër gi ñépp a jaaxle ci moom. Laay fan yooyu mënatul liggéey liggéey bu normal.
Ndax ay problème mu Diliya. Diliya, Isaa rakkam day jooy rekk ngir yërmande gi mu am ci moom ak jaaxle gi mu am. Duudu tam fu mu toll dafay defal Isaa ba day ànd ak moom ci jooy yi ngir ay problème mu Diliya. Laay tam mënatul liggéey normal ngir fu nekk moo ngi fay jéem a ànd ak bàjjen Yaama ngir ñu yóbbu fa Diliya, ngir Diliya jamono yooyu sonn na loolu te yëf yi koy dikkal dafa mel ne daf koo gën a sonal. Mu nekkoon ci mbedd mi sax moo tene woon ci Diliya, ndax Diliya temps boobu daan na xaw a am jàmm ndax li ko mbir yooyu daan dikkal bariwul. Waaye depuis mu dugg kër gi nga xam ne mooy kër Laay, bis bu set dafay mel ne rabam yooyu da koy daaneel, te ci kër gi lay nekk di yuuxu ak di toj ay kaas di ko yëy bëgg ko jàllale ak di forcer ne day dem, ndax ñi mu nekk duñu ay ndettu dëgg, ci ay fen rek lañuy dund. Suy daanu ay rab daal ay wax yu bizarre lay wax, waaye di daanu di wéqu di kiris, gimiñ gi di génne ay furit. Jamono boobu Laay ndeysaan dafay toog di xalaat, buy gis Diliya di kiris xol bi day jeex tàkk ndax àq njureel gi dox ci diggante moom ak Diliya, ndax mooy baayam. Diliya daan na teg stress bu metti Laay. Laay ku ko gis danga koy yërëm, jàpp ne dafa feebaroon ci fan yooyu, fekk dara dalu ko. Diliya tam rabam yooyu di ko dikkal, Laay doon na ci góorgóorlu di ci financer xaalis bu bari, di ko yóbbu fu nekk pour faj ko. Waaye fu ñu dem am yaakaar bu ñu defee seeni faj ba pare, Diliya bu ñibbisee mën na koo dalal ay bis, mën na koo dalal lu tolloog semaine, waaye dafay jékki-jékki rek mbir yi dikkalaat ko, muy ràkkaaju di daanu ay rab. Loolu tam jaaxaloon waa kër gi loolu, ñoom ñëpp jaaxle. Noonu lañu wéyalee seen dund googu ak seeni jafe-jafe. Laay tam commencé di partager problème yooyu ak ay xaritam yu muy liggéeyal ca marché ba pour ñu mën koo dimbali, boole ko ak ay maaman yoo xam ne dinañ ko mën a taxawu ci doomam jooju di Diliya ndax sonn na. Waaye tam am ñu mànkoo déggoo ci benn kàddu di ko tegtal kenn nit koo xam ne ku xarañoon la ci wàllu boobu, xarañoon ci ay rab. Même soo yóbbee nit ki muy faj, moom bu ko mënul faj dina waxloo nit ki ba kooku wax fi nga xam ne foofu mooy dëkk cosaanam ak ñi nga xam ne ñoo yor fajtal bi ko war a faj. Bu ko defee mu jox leen tegtal bi, wax leen dëkk bi fan la, yabal leen ngeen dem ñu faj kooku. Moom mën na liggéeyam, waaye ku mu mënul faj dina la wax fan moo ko mën a faj, mu yabal la fa. Ginnaaw tam bi ñu doxalee ay bis, ki nga xam ne mooy Laay waxtaan ak ki nga xam ne mooy Yaama, ñu jàpp benn bis boo xam ne ci lañu war a yóbbu Deliya ca dëkk boobu pour mën koo taxaw. Bis boobu tam bi mu agsee, muy bis bi nga xam ne jëmm jooju ci lay liggéey ci wàllum rab. Bis boobu Laay ànd na ak Diliya ak Yaama ak Isaa. Duudu Laay yebal ko mu dem ca place ba taxawu ko liggéey bi, moom ak ñamu bàyyi ca place ba, muy ñu koy jàppale, muy nit yi mu jël pour ñu koy liggéeyal. Duudu dem nekkal ko fa. Moom Laay noonu la àndee ak Isaa ak Yaama ak ki nga xam ne mooy Diliya, ñu wutali dëkk boobu nga xam ne fa la ñu war a dem. Même kooku bu ko mënta faj dina leen tegtal ñi ko mën a faj. Bu ko defee nag Diliya lii nekk ci moom ñu mën ko dindi. Noonu lañ daal di wéyalee seen yoon wutali dëkk boobu. Bala ñuy continuer, dañuy leen di présenter suñu partenaire bi nga xam ne moo ànd ak ñun ci liggéey bi pour yan bi gën a woyof. Muy la Coran Soigne. La Coran Soigne dañoo ñëw pour noppal leen, indil leen ay produits yoo xam ne bépp gàkk-gàkk bu nekk sa yaram daf koy dindi ci ni mu gën a gaawee. Lu ci mel ne faru rab, cat, liggéey bu bon wala làmmiñ bu ñaw, képp ku mu dal ak ku mu dalagul, gaawal gaaw nga jokkoo ak ñoom ñu jaay la ci seen produit yu baax yi te efficace. Faru rab nag moom mën naa ne moo fees dell ci suñu réew mi, ñi ko fi am bari nañ trop te jéemuñu koo faj. Gaawantu leen ngeen jokkoo ak Le Coran Soigne ñu jéem cee taxaw ngeen faj ko, ndax li mu mën a yàq ci sa dund bari na trop. Boo jokkoo ak Le Coran Soigne dinañ la jox suuru boo xam ne boo ko dee utiliser dina ko dindi lu mu sori sori ci yow ak lu mu yàgg-yàgg, dina ko raxas ba mu set wicci, nga nekkaat ci jàmm, mën a continuer sa dund.
Seen huile bi tam ñëw ne ko danduma. Képp ku ci wut di ko jëfandikoo, di nga tàqalikook cat, liggéey bu bon ak làmmiñ bu ñaw ak bët bu ay. Ci diir bu gàtt mu tàqale la lépp ba pare protéger la ba leneen luy ñëw mu aar la ba nga mucc ci jàmm ak salaam. Seen liggéey nag ñoom la Coran Soigne, lépp dafa dëppoo ak alxuraan ak sunna. Kon gaawantu leen ngeen jokkoo ak la Coran Soigne, seen mbir gu yaram moo leen yitteel. Bi nga xamante ne dem nañu ba àgg ci dëkk boobu ñu leen yabal pour ñu jéem a def ay fajtal ci Diliya mii nga xam ne ay rab yu bon moo ko dikkal ci jamono jooju te sonal ko. Ba ñu demee nag ba àgg ba seen ticket numéro bi ñu yor agsi, lañ daal di jàll ca biir ci jëmm ji nga xam ne moo war a faj Diliya. Bi ñu demee laay wax ak moom, wax ko li nga xam ne moo leen tax a jug ak Diliya li mu nekkee. Jëmm jooju tam daal di def ay déebaa déebam, def ay xarfa xuufaam, jël ay sangat sang ko Diliya, am fu mu dugg ak moom sang ko, àndaat ak moom génn ñëw toog ak Diliya ak ki nga xam ne mooy Laay ak Yaama, xamal leen ne xale bu jigéen bi fajtalam nekkul fii, mënuma koo faj. Ñoom ñëpp tam jaaxle ndax amoon nañ ci kooku yaakaar lool. Waaye nag Diliya fi mu toog di lox di yëngal ay loxoom, Laay di ko xool yërëm ko loolu. Diliya di lox lox gu metti. Fajkat bi nga xam ne mooy faj Diliya daal di wax Laay dee ko nànk ne ko kii ngay gis nag muy joowu ak di lox, bul yaakaar ne Diliya la. Rab bi nekk ci jëmmam la génnee, mooy circuler te mooy def ay geste nii ngay gis. Diliya rab bi nekk ci moom, moom laa génnee pour waxtaan ak moom, mu wax ma fan mooy dëkk cosaanu yaayam. Bu ma waxee loolu nag ngeen xam fan la rab bi dëkk, ngeen yóbbu fa xale bi di Diliya, ñooñu mën koo faj ndax ñooñu rek ñoo koy mën a faj. Waaye fajkat bi dafa wax loolu rek, Diliya siggi rek daal di koy tontu, waaye ci beneen anam, mel ne ki nga xam ne mooy wax ak moom nekkul Diliya. Ndax Diliya bi mu siggee dana ko repp ngeen de, yéen ñii ñëpp laay waxal, yéen ñëpp repp. Ah, kon daal da ngeen a bëgg tàqale maag Diliya, da ngeen a bëgg a génnee Diliya mi ci samay loxo. Bis boo leen naree def loolu ma rey leen yéen ñëpp benn par benn. Ami mi nga xam ne mooy yaayu Diliya, dëkk cosaanu maamam fi Ami soqee ko muy dëkk cosaanam, ñooñu rekk ñoo mën a faj xale bii di Diliya te ñoo ma mën a tàqaleeg moom. Foofu nag fajkat bi daal di jël benn biteel boo xam ne bu ko sottee ki nga xam ne mooy Diliya moomu muy jàkkaar lool te rab bi nekk ci jëmmam di wax, rab bi dina wax ban dëkk cosaan la te dëkk cosaanu Ami bi fan la nekk, ñu mën faa yóbbu xale bi muy Diliya ñu faj ko. Waaye bi mu jëlee biteel bi ba tijju ko rek, li nga xam ne moo nekk ci biir Diliya daf koo yuuxu ne ko ay boo ma sottee li nekk ci biteel bi, ay boo ma ko sottee ba ma wax fi nga xam ne foofu la Ami soqee ko muy dëkk cosaanam, ba ma limal la ay maami Ami. Loxo dina jëm gémmiñ, yuuxu dina jug fuñ ko foogeewul, te ay bokkan yu bari dina rot fii ñu toog, te sag toroxtaange sag yàqule yow mii di ma faj fii lay tàmbalee ba keroog ngay dee. Ca Yàlla. Noonu ki nga xam ne mooy fajkat bi daal di téye biteel bi taxaw, loxo yi di lox lox gu metti, ginnaaw bi ko li nekk ci Diliya waxee kàddu yooyu directement, kàddu yooyu toq ci noppi ñi nekk ci jotaay boobu yépp. Ku xool da ngay jàpp ne Diliya mooy wax, ndax Diliya moo toog di wax, waaye Diliya waxul. Li nekk ci biir jëmmi Diliya muy rab bi ko jàpp mooy wax ak ki koy faj. Noonu tam njabarkat bi daal di taxaw ba mu yàgg, muy insister ba xam da ko ko war a sotti wala waru koo sotti ndox moomu nga xam ne bu ko ko sottee ci lay Diliya di xaftalu wax dëkk cosaanam pour ñu mën ko faa yóbbu génnee li nekk ci moom. Ca Yàlla. Mu nekkoon nag lu doy doy waar, ndax saafara soosu dinañ ko sotti Diliya ba mu lim ay maamam, lim ay dëkk cosaanam. Hee, cay loolu, ah, Yàlla baax na. Dañ leen di jox dig daje épisode 16 bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Dalal ak jàmm ci suñ maison production, suñ production. Di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi, partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ. Bul fàtte di sem vidéo bi ndax da koy may doole loolu ci biir YouTube bi. Suñ production, sunu mbégte, sunu mbégte.